Salaamaaleykum sama mbokk profane yi, dalee nag jàmm ci seen jotaay bu ñaareel ci wàllum capsule pour profane. Tey ñu ngi fas yéene waxtaanee leen xew-xew bi amoon fii samedi bi ñu génn, mooy Conseil national spécial sur la consommation. Daje boobule, président de la République moo ko woote woon ngir fas yéene waxtaane njëgu dund gi ci Sénégal jamono yii de, ndaxte gis nañ ne xaw na takku torop, xaw na cher. Léegi nag jotaay boobu li ko taxoon jóg mooy waxtaanee wàllum dund gi ngir mën ci indi ay jéego ba mën ko wàññil Sénégalais yi. Jotaay boobu nag, biñ ko tëralee, am na ay jéego yuñ ci jël, maanaam président de la République dafa fas yéene wàññi njëgu dund gi fii ci Sénégal, mooy xam na ci wàllum jënd ak jaay, ci lépp lu jëm ci wàllum dund gi, moo xam ci wàllum location la wala moo xam tamit ci wàllum yeneen domaine, moo xam ciment la ak fer yooyu. Am na ay jéego yu takku takku yu nga xam ne président de la République jël na ko. Jéego yooyu nag, ngir ñu mën a appliquer wu, foog ñu def ko ci décret. Décret mooy maanaam tey ndogal wala sañ-sañ bi nga xam ne président de la République da koy jël, fas yéene koo tëral ngir Sénégal yépp tënku ci ak képp kuy dund fii ci Sénégal. Ñaari xeetu décret moo am: lu ñuy woowee décret réglementaire, mooy décret bi nga xam ne day tënk képp ku nekk Sénégal, wala lu ñuy woowee, am na tamit beneen bu ñuy woowee décret individuel, mooy maanaam décret yi nga xam ne ci kenn rek wala ñenn rek la concerné. Mën nañ jël exemple ci décret de nomination yuy fal ministre yi wala yuy fal directeur généraux yi. Defee nag décret boobu, buñ ko jëlee ba nga xam ne dinañ ci tënk lépp luy jéego yu ñu jël jëmale ko ci wàllum dund fii ci Sénégal, président de la République da koy signé. Bu ko président de la République signé ba pare, da koy jox premier ministre bi nga xam ne tamit dina ko contresigné. Bu loolu weesoo, ñu dañuy jël décret bi yóbbu ko fu ñuy woowee journal officiel, maanaam lépp lu ñu jël ci wàllum dogal fii ci Sénégal ci wàllum yoon, ñooñu ñoo koy fësal. Bu ko defee, ñoom ñoo nar a fësal décret bi. Bu décret bi fësee nag, bu ko defee léegi mu mën a appliqué wu. Journal officiel bu ko fësalee, bu ko defee nag boobu décret dooru mën a appliqué wu. Yile kàddu lañu amoon ngir leeral leen ci wàllum jotaayu Conseil national spécial sur la consommation mi nga xam ne président de la République amaloon na ko ak jéego yi nga xam ne jël na ko itam. Ñoo ngi leen di ñaax ngeen xamal ñu seeni réaction ci yooyu dogal yi ñu jël ci commentaire yi. Ñu ngi leen di ñaax itam ngeen aimé suñu vidéo bi, partagé ko seen xarit ak seen alal jàmm. Bu ko defee ñoom tamit dina mën a jot ci yile xibaar. Ñoo ngi leen di jox dig daje semaine prochaine, incha Allah. Jërë ngeen jëf.